Lii de ngi mel ni mari yaa safle nag sama xarit. Yaa safle kay. Safle mën na lu ne. Barki rasulilaay, safle mën na lu ne. Yow xanaa da ngay daw kaw lal bi?
Waaw, dama koy daw moom.
Pourquoi? Awra baadoola la yor.
Non, même pas sax bu nit. Sama jëkkër. Waaye moom daal bu toogee 2 fan yi mu soosul rek day daal di mer.
Bu toogee 2 jours?
2 jours yi mu soosul rek day daal di mer.
2 jours yi mu suusul.
Dalay mere. Yi mu sekkul ak yow rek dalay mere.
Ah, 2 jours yu awra glissé wul rek mu daal di bokk golo gi.
Waaw, fi mu toll nii toog na une semaine duma tudd, duma def dara, ci suuf luy tudd.
Moom xooj na di. Attends, attends, attends ma chérie.
Sonn na kay.
Yéen ñaar seen sëy xanaa yàggul?
Yàgg na kay, depuis 2018 ba léegi.
2017 ba léegi?
2018.
2018 ba léegi. Am ngeen doom?
Yàgg na kay.
Ah?
Ah?
Am ngeen doom?
Waaw, am nañ doom benn.
Yow dong la am comme jabar?
Waaw, ndong la am sama jabar kay.
Lii de ngi mel ni mari yaa safle nag sama xarit. Yaa safle kay. Safle mën na lu ne. Barki rasulilaay, safle mën na lu ne. Yow xanaa da ngay daw kaw lal bi?
Waaw, dama koy daw moom.
Pourquoi? Awra baadoola la yor.
Non, même pas sax bu nit.
Yorul awra baadoola.
Bu nit la yor.
Nee na bu nit la yor. Attends, day yàgg sa kaw wala c'est comment? Lan moo tax ngay daw kaw lal bi? Wala gémmañ gi daa xeeñ wala taatam yi daa xeeñ? C'est comment?
Non, même pas xëy na sax waaye.
Ah, yow moom bu naaneesam xeeñul, moom awraam xeeñul, moom gémmiñam xeeñul, moom awra nit la yor, nee nga yorul awra baadoor, awra nit la yor.
Mooy lan?
Wax dëgg Yàlla, mais pourquoi? Je sais, je comprends pas.
Mais mënoo see dëkk chaque jour.
Chaque 2 jours, trois.
Dama ne mënoo see dëkk chaque jour, mënoo see dëkk chaque jour nga bëgg see dëkk.
Waaw, loolu moom dëgg la. Man mii sax dëkkuma ci chaque jour, te pourtant chaque jour moo wax fi waxu laalante, mais man mii sax yooyu bëgg a juma. Waaye ma chérie, yow tam xanaa benn yoon par semaine nga koy def?
Man koy bu ma defee lii nii damay tëwal, sama tëwal yi du ko arrangé.
Yow ñaata yoon nga koy def par semaine?
Ah, dama am ay rab de, des fois dama koy dikkale, des fois def ñaari yoon.
Ah.
Ci semaine bi wala da, waaye moom daal loolu gënalu ko. Bu sañoon
Mais ñaari yoon baax na, ñaari yoon baax na. Moom nag dafa xooñ nag de.
Loolu gënalu ko di.
Est-ce que du mujj mballu tamit?
Ah, fan yi ci suuf lay tëdd moom aju moom li muy def ci suuf.
Waaw, wuy ma, ku yaramam di metti, yow wala moom?
Ah. Ah.
Ah, dama xam ne yow mën nga mere, mën nga mere dem tëdd ci suuf, waaye yow boo tëddee ci suuf, ku boo yeewoo ku ay yaxam di nuux, sama yax mooy nuux wala yow sa côte yeeg léppay métti, boo yeewoo ñu dàmp la fu ne toggal la xewel. Pourquoi? Mais gën a la tëdd sama xarit te lal ba yaatu ma war a sàndee ko fu ne.
Ah, moo jaaxal koy.
Nga ma ne la bàyyi ko ma bokk golo gi foofu, bu dee bëgg na na takkaat ñaareel, na takk ñaareel mu ñëw awu la wala.
Moo jaaxal loolu mooy menacé bi.
Waaw, ba wax ko na takk, parce que yow kii arrangé wu la, parce que bu yàggee mun naa sax yéeg ci kaw lal bi siif la fa. Si, parce que kii dafa xooñ te dangaa safle nag sama xarit, dangaa sa lii moo tax safle yenn saay baaxul de. Safle fii la baaxulee, parce que boo saflee ba sa borom kër mënu laa muñ après combien de temps de mariage, 2018 ba léegi, 2018 ba léegi jëkkër ji ne bu ko bu tëbee benn jour sax ba tey jëkkër ji takkul ñaareel, bu tëbee benn jour sax jëkkër ji ne tey lay xaru ci tey lay xaru ba ndeysaan tëdd ci suuf. Pourtant suuf si wow na de, waaye fa lay tëdd di ko won ne mere naa la trop. Safle nga nag sama xarit, safle nga de, safle nga si kii dafa safle, boo saflee rek safle nga.
Léegi man doo comme tey jii nii dama bëggoon jël def benn effort pour si samedi bi ba xam lu muy def.
Ah, samedi bi kay danga kaa war a ne samedi moom dafa war a neex moom sama xarit. Man balaa may toog fii rek ba ma xoolee rek xam ne dem naa ca ba bien balaa may ñëw toog si.
Ah, dellu nga koy moom, waaye moom kat xaw ma nu may ndax du ma tudd du ma taal fan yii yëpp ndax dafa mer ci loolu.
Ma chérie, kenn Comprendre li ngay wax.
Dama ne moo kon du ma tudd du ma tax sax dafa mer ci loolu, kon nan laay def tey ba mu xaw a lii nii tuuti.
Kon ba léegi da ngeen xulloo?
Ah, loolu la meroon di ko bu tey xaw naa yàgg.
Waaw, bu ngeen Xulloowee doo def sa sañse bu baax, wan ko ne juboo tey sama drapeau blanc laa tàllal wala.
Mooy fan yii yëpp si bu neen lay fanaanoo, duma sax xool. Sama doom.
Est-ce que doo mujj def tuunu neen tamit? Merci Mounas. Sidi bu neen ngay def, sa jëkkër faalew la, mais defal tuunu neen, changer stratégie voilà.
Dina ma xool su ma ko defee.
Nee na ndax dina ko xool bu ko yow tuunu neen ngay laaj ndax boo ko defee moom la. Attends, yenn saa yi de say sa danga am ay doom.
Non, sama doom bi nekk fi.
Yow ak moom kesee dëkk?
Man moom dong nekk fi.
Wuy ma, wuy ma, yow ak sa jëkkër kesee dëkk?
Waaw.
Kii est-ce que du ma yow bokkoo sama tim de wala non? Kii moom bu fa bokkoon sama génnee ko, yow moom dàq la ci tim bi jot na si yii pour lan la?
Ii jot na kay.
Déggal, nee na jot na, en plus da koy dëggal parce que yow damaa xamul yow nan nga mën a nekkee yow ak sa jëkkër kees. Tidiane sob nekkul ci côté bi, Tidiane sama doom nekkul ci côté bi, maag sama borom kër kese, nga ne yow doo kër gi doo def sa tuunu neen di jaabante ci kër gi. Pourquoi? Yow xam nga ne saf nga, safle na.
Moo.
Safle nga ba sa jëkkër mënu laa muñ, doo bàyyi ba mu toog rek nga mel ni xorondom, roñ roñu dem, roñ roñu ñëw, lu ñor nga romb, lu ñorul nga romb, def sa tuunu neen. Waaye loolu boo amee kersa doo ko mën a def. Nee na ko safle baaxul.
Non, démb noonu laa defoon sax, démb noonu laa defoon sol suñu sëriñ neen jaawan, mi ngi may sànni ay but, waaye xoolal maa ngi koy xool mooy catal rek, waaye comme dafa weer moo tax ma ne naa ko bàyyi.
Ma Xoolal. Anamu moom sa borom kër?
Wàcce gud, xam naa léegi mu wàcc.
Bu wàccee, xoolal, teeroo ko ak sa nuisette boo xam ne tuunu neen ngay def ci suuf. Ñeme nga talon?
Ah waaw, ragaluma ko.
Yaa ngi teg ay perruque? Mun nga maquillage bu simple, bu soft.
Soft ni.
Defal sa maquillage bu simple.
Te mën naa ko.
Boo mënul sax, xoolal, defal sa crayon. Man fond de teint laay bañ balaa ngay dem tëdd ak sa jëkkër. Man yooyu laay bañ, ay fond de teint ak yooyu nga dem taachal sa dara yu weex yi, yooyu laay bañ. Mais maquillage booy dem tëdd ak sa jëkkër, gis nga comme man defuma fond de teint, defuma poudre, def sa eyeliner, def sa mascara, taxawal say bët, ubbi sa defar sa regard bu baax. Nga man nii rek mun naa kaa laalante ji te fa laa jógee. Rouge à lèvres bi rek laa dolliwaat, yaa ma gën a nëw. Def sa rouge à lèvres bu baax. Boo defee rouge à lèvres nag, xoolal, defal, tegal sa lipo boo xamante ne, parce que lipo boo ko defee sa tuñ yi, ku la xool dafay am envie lekk say tuñ si, day am envie lekk say tuñ. Ma chérie, boo paree, xoolal, nga def sa parfum bu baax, def say talon yu gudd, def sa greffage bu xoolal bu wëyu. Boo paree nga toog, ma chérie, nga xaar ko bu wàccee ba xam yow moom du ñëw jéem a essayer juboo.
Ah.
Te bu ñëwee na sa xolal sa kuddu moom na ràcc rek jàmm.
Dinaa def
Sa kuddu na ràcc jàmm rek. Bu dugg see nuyu la sax, nga ne ko waa yow doo ma nuyu xanaa, ni nga sikkee, ni nga doyee waar yow. Kon boobu ba léegi yaa ngi bokk golo gi, man sa jikko neexuma dara yooyu si. Bu continuer di bokk golo gi, nga fekk ko ci néeg ba, parce que yow tam dafa mel ni dangaa xooñ de wala.
Waaw, xaw naa sonn, xaw naa sonn tuuti rek. Allo.
Yow kay wàcc kay, wàcc kay, ay xott yi, nuñ koy waxati, yu tàcc ci gën a gaaw. Pourquoi?